Na kon mu nekk ci loxol maamam Abdul Muttalib, mu am ci moom yërmaane ju kawe joo xam ne mësee su maanaam doomam yam daan yar miinuñu woon yërmaane jooju seen diggante ak moom, waaye moom am na num fonke yonante bi ba wax nañ sax ni buñ masaan lalal Abdul Muttalib laltaay googu, yonante bu ñëwee ci digg ba lay toog. Buñ ko te doom yi kenn ci mës sa ñeme lu mel noonu, dañ daan toog ci wetu laltaay googu, waaye buñ ko bëggee yëkkati leen di wax ni leen bàyyee leen ko ndax sama doom ji mbir mu mag a ngi ci moom. Loolu Abdul Muttalib daana ko wax, waaye nag diir bu gàtt la am ak moom ci yar boobu, dal di faatu moom itam. Bi mu faatu moom Abdul Muttalib, kon yar bi toxu ci baayam bu ndaw bi ñuy wax Abu Talib. Abu Talib mook baayu yonente bi ñoo bokk ndey ak baay, shaqiiqaam la. Léegi moo jur Sayyiduna Aliyun karamallahu wajhahu. Léegi ginnaaw bu yar bi toxoo ci Abdul Muttalib, ci Abu Talib moom yi la dem. Kon Abdul Muttalib yar na ko 2 at, waaye 2 at rek la am ak moom nag daal di faatu. Yar bi toxu dem ci Abu Talib. Abu Talib bi fonk ko lool, di ko teg ci wetam, nga xam ne ñooy bokk fu ñuy tëdd, laltaay gu ñuy tëdd ci peggam la koy tëral. Mu doonoon ko amuk doylu, doon sax misaal ci ak doylu moom yonente bi sallam, doylu lool, sori lool it jikko yu sew yi gone yi daan dund ci jamono yooyu. Gone yi liñ aada woo woon a def ci ay jikko yu sew, naka jëkk daf ko sori, kenn mësu ko ko xamel. Waaye njëriñ googu mu nekkoon nag am na jeexit ju bàyyi ci moom. Li ko maamam ak baayam di fonk fonk, yëg na ak jirim, yëg na ko ci xelam. Xëy na loolu moo tax alxuraan di wax ak moom, yàlla di wax ak moom ci alxuraan ni ko alam yajidka yatiiman fa aawa, ndax fekku la nga doon ab jirim mu féetewol la boppam. Tukki bi mu tukki woon dem Saam, yonente bi bi mu demee ba toll ci 12 at, baayam bu ndaw boobu di Abu Talib bëggoon na tukki dem Saam. Saam nag yaakaar naa jamono bi ñu toll moo mooy Syrie, mooy ci booru Syrie la, booru dig-digale yëpp Saam lañ ko daan wooye. Mu doon dem Saam ci tukkib commerce bu mu doon defi, waaye taqoogu yonente bi taqoog moom ak ñàkk gum ko mën a ñàkk a mën a muñ moo tax mu ànd ak moom yóbbaale ko Saam. Bañ demee Saam ba wàcc fa ñuy wàcc, ñoom jëgg bépp jëgg bu commerçant yi jóge Màkk yëpp, bañ wàccee fa ñuy wàcc, am na benn labbe bu ñu daan wax Buhayra, ab nasaraan la woon nag, waaye dafa ñëwoon ci gox yooyu, ñëw xool si jëgg bi. Bi mu leen di xool gisaale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gis ci mboolem màndarga yi nëbbuwa yi mu jàngoon ci téere yam jàng, màndarga yi nëbbuwa yëpp gis na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di dénk bàyyam bu ndaw boobu ne ko nag kii ma gis nii na nga ko moytul yahood yi, ndax gis naa ci moom màndarga yoo xam ne te yahood yi ñoo am ak kañaan lañ, bu ñu ko gisee nii ma ko gisee mën nañoo def ay pexe ngir rey ko, kon na nga leen moytu ak moom. Mu daal di gaaw dëpp ànd ak yonente bi delluwaat Màkk. Bokk na ci li sabab gaaw gaa dëpp sax muy loolu yi ko làbbe boobu wax. Yonente bi fekke na xare bu ñuy wax xarbul fijaar.